Dama bëgg ñu ñëw ci nouvelle génération, ñu terminer foofu waxtaan, parce que waxtaan bi buñ ko toppee gars yi duñ doyal.
Waaw, ndeysaan.
Dama gis quatre générations. Tey boo xoolee ki nga xam ne moom mooy Emi François Gomis, nga xool Sa Thiès, nga xool Boy Niang, nga xool Oumar Kane Reug Reug, Ama Baldé génne naa ko ci.
Waaw. Reug Reug. Waaw.
Tey bëree yi ñuy bëree wuute na.
Waaw. Waaw.
Ñii ñi ngi bëree force, ñii ñi ngi bëree technique.
Waaw. Waaw.
Mais tey ba léegi Sa Thiès façon bëre bi muy bëre ak bi Oumar Kane Reug Reug di bëre ak bi Franc di bëre bokkul.
Waaw. Waaw. Bokkul.
Ban bëre moo ci ëpp avantage en ce moment ci fi ñu jëm?
Waaw, Franc nag xamal naa la ñaar. Bëri bi muy bëri dafa wóor. Xam nga Franc sooy seet daanu fi jëli yu rëy yu rëy loolu déedéet.
Ah, waaw,
Parce que bëri ba wóor. Du la may dara te loo ko may mu bëri mu dafa assuré waaw.
dafa assuré. Ah,
Maam tey daan Reug Reug ci mbapat moo gën a yomb daan Franc. Parce que moom du may, waaw, parce que du may, dafa fiir si yaram bi.
ci naka, ci naka? Franc, waaw.
Parce que day bëri ci loxo. Balaa nga ko egg foo xam bëgg ko, da lay egg foo xam yow doo ko bëgg.
Ok, waaw waaw,
Ba pare day jeexal bëri parce que Franc ci loxo lay bëri. Mais comme ni muy bëri ci loxo bëggul ko jàpp ngemb li. Bërikatu loxo saa yi jàppee ngemb li bëri bi tëju na. Da ngay tëj bëri bi. Tey même Franc tey su rombalee xale da nga koy gêner parce que yow ku doon bëri ci loxo di la filer léeg-léeg mu sol lal yi ngeen ne cagas ngemb ga yow tey nga ko day taxaw wala leen day da lay jox boppam rek.
da nga koy gêner, téye ko, ko bloqué. Waaw, ok.
Loolu mooy bërikatu loxo. Ñun jaaree équipe nationale muy mën ay Franc, ay Modou Lo, Eumeu Sène, ñun dañuy bëri loxo. Ku mel ne Balla Gaye saa yi la jàpp si ngemb say supporter mën na jug ñi parce que mën na la si dan parce que day bëri gauche, day bëri droite, su ko neexee dugal nii, su ko neexee dugal nii. Loolu ba pare di bëri ñaari pied. Ku mel ni nag Boy Niang day tacticien la ba pare day dam yi.
Boy Niang, ah, est-ce que bëre bi muy bëre noonu dina arranger ku ci mel ne Franc wala Reug Reug?
Waaw, moo Franc su doon bëree mun na xaw a jël temps, mun na bañ a jël temps, mun na compliqué parce que ay waane lañ ba pare dañuy naxante.
Mun na compliqué.
Xam nga combat dafa am combat xam combat piège lay doon.
Waaw
Boy Niang xamal naa la ñaar am xamul sax fu ragal nekk.
waaw
Léeg-léeg mën na la mel ni ku la ragal fekk ragal la. Xoolal bëri mag Sa Kajoor, Sa Kajoor moo ko dirigé, mais bi nga koy sàcc di ko xar di ko dóor suuf moom Dolfu Dolfu da ko dàq ba saako yi, mais da ko solo ñu ko dàq ko ca xabal wéer ko mu jaxan.
waaw waaw waaw, mu jeex. Dëgg la. Waaw,
Kon Boy Niang mën na bëri ba day dem yi day calcul.
day calcul. Waaw waaw,
Boy Niang même soo nekkee xeexat da lay faussé ba pare noonu la mën a xeex te saa yu jëlee droite boobu sa lamb yàqu.
ok,
Moom it kenn dàq ko bëri.
waaw waaw
Moom day bëri si loxo, si loxo lay bëri lépp li muy bëri, waaye léeg-léeg mu bëri si ngemb parce que bi muy bëri les deux dafa jàpp ngemb ñaari ngemb bi benn ko nii ba mu yaakaar fi mu delloo ko fi mu jaaxan.
waaw, delloo ko fii.
Mais ku mel ni Reug Reug dafa am double action, day bëri ci loxo, day bëri si ngemb. Soo jëlee tànk mu suul la, soo ko war a ndomb da lay daan, soo bëri moom ci loxo mu daan la, soo bëri moom ci ngemb mu daan la parce que bi muy bëri Mor da ko songal ba buddi ko ba ko dóor suuf keroog ñëpp la bett.
Du bëree force.
Reug Reug ankay léeg-léeg mu bëri force parce que mais nag dafa muus parce que su bëri luur ko xool bi mu bëri Elton da ko jàpp ren da di ko manœuvrer di ko yóbbu gauche di ko droite parce que ponkal bëggul ko ndengeñ jël bopp teg ko fii di ko bouger loo parce que luur su bouger day oyof waaye su diree ko day diis.
Waaw waaw
Moo tax Reug Reug dafa ay dégg ñu naan Reug Reug moo ay ci luur
waaw.
waaw parce que noonu lay bëri moo tax.
Sa Thiès.
Sa Thiès kuy bëri moom mën na la daan buñ bi doo xam ndax daan na la parce que vitesse bi Sa Thiès, Ama Baldé, Balla Gaye numéro 2 seen riir ku leen mënu Balla dina la daan buñ bi doo.
Sa Thiès am na différence ci bëre ak ñoom.
Waa Sa Thiès sooy seet ah si jël na ko fi dugg ci wet gi ba jël tànk ba sax mu jolal ko de.
Waaw
Nees da ko def rotation wër ko ndomb daan ko de.
waaw.
Nekkurul da ko doon mboot mu yokk mu surux bàyyi ko suuf.
Reug Reug da ko doon plaqué,
Reug Reug da ko doon non Reug Reug dafa doon dajale tànk bi pour jéem ko mel ni ku koy jéem a lu mu tudd sax Reug Reug da doon ëmb Sa Thiès genre braqué yooyu saa fàq def rotation dëpp ko ba pare mbaar ko ëmb ko mu def ko tapi.
dajale. Waaw, suruxal ko, mel ni ku ko jéemoo bi weñ. Waaw, suruxal ko. Ok,
Kon Sa Thiès neexutoo calculer ba xaw na ma bett nag si diggante ma Eumeu Sène. Waaw foofu dama gis ëmb dugg ci wet gi takk ko ba pare tegal ko 16 te Sa Thiès mbëru wet la. Waaye yaakaar moon Eumeu dina ko daane noonu mais Eumeu day da leen nag ci da leen mag ci bëri ba pare xaw leen ëpp expérience. Waaw loolu moo tax mais Sa Thiès vitesse am ak riiram moom ku ko xaarloo yaa ko yàqal lamb. Keroog soo gisee moo ko Eumeu Sène loolu ko yàqal xaar bi mais li mu doon def suñ ko bàyyi mën na daan Eumeu Sène war woon xaar nit li muy def di ci am ndam ku ko aarloo yàqal na la.
waaw waaw, war woon xaar.
Wax naa la ko fii keroog man la Ama Baldé ku nekk jël na ma fi nee ma Ama ak Ama ak Franc man leen du mat une minute ñu ne ma Ama suñ ko xaarloowee man la ku ko xaarloo yàq nga lambam attaquant nga xaarloo ko da nga yàq lamb loolu ko yàqal.
Damaa dégg ci gars yi ñu ne génération bii nii Modou daan na Ama, daan na Boy Niang, daan na Siteu.
Waaw waaw
Gars yi ne non, Sa Thiès mën na daan Modou parce que bëre bi muy bëre
waaw
arrangé wul Modou. Est-ce que Ouza 2 nangu na loolu gars yi?
waaw waaw. Waaw lamb nag xamal naa la naa jëwrin lu nekk mën na ci am. Modou Lo aay na trop ku koy songu, Sa Thiès tamit dafa ay trop kuy xaar.
Waaw
Kon ñoom ñaar su ñu bëri combat njëkkante lay doon.
waaw
Waaw parce que Sa Thiès moom riiram moom wax naa la ku ko mënul baare mën na la daan bi ñu doo xam daan na. Xanaa xamoo Modou Lo erreur bi muy def ci mook Balla Gaye yëpp mooy dëggal boppam.
waaw, te warul dëggal
Waaw tey su doon bëri Sa Thiès warul dëggal boppam moom Modou parce que ku mel ni Sa Thiès ak Balla Gaye ku ñu waaw ku ñu gëdd nga taxaw ñoo la mën parce que dañuy dugg si axe dañ lay ëmb.
moom Modou. Waaye làmb waay
Balla day taxaw léetoo yu ne la nga taxaw Modou dafa am jom du daw léegi da koy ëmb da koy sarsi te Balla ku mu gëdd nga taxaw du lay ëmb day dugg si axe mais tey su ko gëddoon comme ni Eumeu Sène def xoolal Eumeu Sène Balla da koy gëdd mu reculer Balla di ñëw mu dur ko ay law Bal su ñëwee du fay mu jàpp ko ba pare, Balla du jàpp ba pare di ko bëri si koom, di ko yóbbu gauche, di ko yóbbu droite.
c'est waaw,
Premier nan la ko daan, da ko caxabal yëg ko. Deuxième Balla di mbor mu surux muur ko ndomb. Waaw, Balla Gaye nekk ak Sa Thiès, kuy bëri ñoom su la gënee da ngay reculer pour fausser li ñuy def.
Modou bu doon bëreeg Sa Thiès taxaw waru ko.
Déedéet, du dëggal boppam, non, non, foog mu reculer. Su doon bëreeg Sa Thiès dafa war a reculer, su doon bëreeg Balla Gaye dafa war a reculer. Du reculer mooy replier. Xam nga reculer ak replier bokkul.
Waaw boobu.
Waaye parce que da ngay fausser li ñuy def. Waaye su la gënee nga taxaw dañ lay ëmb, dañ lay chargé. Loolu moo tax.
Eumeu Sène dañ ko dégg mu ne buñ ko joxoon Franc, moom moo toog Bantamba TV wax ko.
Waaw. Waaw.
Du mat une minute gars yi wax mu kitaabu ne gars yi xamuñu ma, mais Franc bu mu doon bëreeg moom du mat une minute ma jàpp ko daan ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Façon bëree bi mu yor la yaakaar wala.
Waaw, mook Franc ñoo bokk bëri nag. Waaw, du ñu bëri si ngem, ci loxo la ñuy bëri.
Ah.
Ñoom ñaar suñu doon bëri ku nekk mën nga daan sa morom jël bu rëy.
Eumeu Sène ak Franc.
Waaw, ak Franc, waaw, parce que ci loxo la ñuy bëri. Ñoom ñaar jaar nañ équipe nationale.
Waaw.
Ñoom ñaar jaar nañ drapeau chef de l'état.
Waaw, loolu la wax moom dana jaar naa équipe nationale.
Ñoom ñaar ñëpp jaar nañ ci équipe nationale, jaar nañ drapeau chef de l'état. Duñ bëri si ngemb, ci loxo la ñuy bëri te xam naa duñ fa yàggal kenn.
C'est
Ci xeex lay tàmbale waaye nag ci bëri lay jeexee. Parce que Franc fi mu nekk nii xale la, nekk étoile montant, ba pare nekk ci guddeem, nekk ci bidéom, ab tegle 14 combats, 14 victoire.
waaw. Waaw. 14 victoire, macha Allah.
Tey Franc su gaynde taxaw sax da koy attaqué.
Yaa
Waaye Eumeu Sène bëri ci moom la yem.
waaw.
Jàmbaar la, dañ ko wax mag, mais wax dëgg yàlla xale yi nañ ko rey ci hygiène de vie. Saa yu ñëwee day indi état.
Waaw.
Moom ñoom Ousa la woon, Ousmane Diop, Mbaye Diouf.
Waaw.
Tey moom moo fi des. Kon moo lay wan ni moom am na hygiène de vie. Ba pare mën na bëri, ndaanaan la, champion la.
Waaw. Waaw.
Ba pare moom it dafa mbapat. Man fekk moom mbapatam de, mais bëri na ñoom Papa Sow, bëri na ñoom Ousa, bëri na ñoom Batika, ñoom ñëpp bëri nañ mbapat.
Macha Allah. Waaw.
Kon Eumeu Sène tamit dafa mën a bëri. Moo tax moom Franc su doon bëri da ngay gis combat bu neex, ba pare revanche lay nekk.
Waaw.
Parce que bul fàtte ni Franc daan na Amadou Baldé, daan fa Sokh, daan fa Tyson numéro 2, daan fa Nguer, daan fa 02.
Macha Allah. Waaw. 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 Waaw.
Kon tey loolu firnde lay nekk.
Macha Allah.
Waaw, parce que fi mu nekk nii Pikine moom Parcelles ñoo leen gën a kawe ah fi mu nekk nii. Waaw, maa leen di siyaar nag.
Waaw, parce que ñoo yor président bi, ñoo yor ministre.
Waaw, wax dëgg yàlla, parce que Modou dugg na fa daan Amadou Baldé, daan Boy Niang, daan surtout sama xam ne Eumeu Sène. Eumeu Sène koo daan rek mën nga, parce que Eumeu Sène amul koo dàq bëri si lamb.
Waaw. Waaw, ndaanaan la, ndaanaan lu bëri kat la.
Moo tax Modou kenn du moom.
Waaw.
Moo tax Pikine Parcelles tamit dañuy wane yar, wane teggin te xam ni sport la.
Sport la.
Ndam li gënu Sénégal.
Waaw.
Tey ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xoolal keroog Franc di tagg Ama Baldé ne ko yow bul fàtte xaw ma kan li mu la wax, nee na yow yaay xaw ma lanu or, yow yaay jàmbaar nga.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Tey su doon yow du ma bëri.
Waaw, jàmbaar la. Dëgg la.
Tey bi ñëpp dawee yaa nangu di ko tagg.
Yaa nangu.
Loolu sport.
Ndeysaan.
Lamb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais nañ ko rafetal. Sëñ Abdoulaye doon na ko wax, nee na ko yarul tamit doo yor dara, ko amul teggin doo tekki dara.
Macha Allah. Waaw. Ndeysaan.
Pikine tamit nañ bokk ndey bokk baay di contact non dafa non, parce que gis nga mbooloo fu ñu nekk yàlla ñëw, mais soo tasaaroo di ngeen néew doole.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Te nangu la wax na ko noonu Pikine soo daal kii da ngay dal kële, waaye nag suñu boolowee ah pour daal leen dina jafe.
Waaw. Ah.
Moo tax Émile François Gomis ak Eumeu Sène combat bu ñor la, moo dafa war a taxaw fin juillet, fin saison muy juillet, diggante Parcelles Pikine, ñu xool fan lay mujjee.
Franc de génn ko fa. C'est tet tet tet.
Combat bu neex nga gis, ñaari bërikat, ñaari ndaanaan, ñaari mbëri ñoo xam ci ay loxo la ñuy bëri.
Ah. Waaw, combat ba waruñu génn semaine bi di taxaw.
Ku ci daan sa morom nag mën nga daan jël bëri, mën nga gis ñu daw ci sol nit laal la, nga daw di force ñu dóor la deuxième pied, nga yokk waa ji tafi ko.
Waaw. Waaw. Te
Xam nga bërikatu loxo mooy moo mel noonu.
Eumeu Sène mun na laa gàllu loxo ci loo sàq.
Waaw, Eumeu day bëri ci loxo ba pare néewul doole.
Waaw.
Franc tamit day bëri ci loxo ba pare néewul doole. Soom ñaar ñoom daal ñu suñu doon bëri combat njëkkante lay doon, te ku nekk mën nga daan sa morom.
Macha Allah. Macha Allah, Ouza, am naa mbégte ak kontante ci yow. Mais fi làmb tollu temps yi, dégg nga làmb dañ ko aj jusqu'à nouvel ordre. Ci li nga xam ne moom bi mu passé muy combat Émile François Gomis ak Ama Baldé. Ba ci ñi ngi naan combat dimanche bi Modou Anta ak Prince, est-ce que dina am? Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy état bi ak ministre bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk làmb ci lii ñuy jël dogal, parce que dañoo wax ni service d'ordre bi dootuñu mënati ñëw ci làmb, te service d'ordre bu ñëwul ci làmb, làmb mënatul am.
Mënut am ah sécurité su amul si la lamb lu lamb du am. Mais nag loolu yëpp nañ ci wax supporters yi. Man du ma wax amateur yi de, parce que amateur yi ñoom dañuy sangu ba set, am yar, am ay teggin.
Supporter surtout.
Mais xam nga lamb tamit jeex ñuy agressé, def ay simol, rafetul.
Waaw, rafetlu wuñ. Waaw,
Ñu bëri côté bëri su lamb amee dañuy tëj seen place yi.
dëgg la,
Wala nga dajeeg maire wala pa wala taximan sonko jël ay fam, mais kooku du la jik.
rafetlu wuñ ko.
Wax dëgg yàlla à peu près ki ñuy fàtt loolu dafa métti. Tey su ma daloon tey dafa may métti, su daloon kenn dafa may métti.
Dëgg la de.
Kon ñu ngi leen di jaale suñu borom yërëm leen.
Waaw.
État rek lu mu wax dañ ci ànd ak ñoom, mais lamb nag li ñu ko waxee na gën a teel a commencé, teel a tas. Mais lu muy jëm 21 heures, 22 heures, agression bi day gën a bëri. Wax dëgg yàlla lii nag ñoo ngi koy métti lool, waaye ñu fexee waxtaan te suñu leen joxee nee leen lii ngeen war a def nañ defee noonu.
Macha Allah. Waaw. Waaw, ko nangu.
Mais su guddee moom lamb bi day toj, parce que arène nationale fii ñu bëri duñ liggéey, duñ jaay, duñ def dara ndax violence bi, te violence day dàq sponsor.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla
Macha Allah, bég naa ci yow de.
sant nañ baax jëwriñ, di la ñaanal tawfiq ak taysiir, di nuyu waa Ngàcc Fall yëpp vraiment, di nuyu sama gars yi fii ñoom Kéba ak ñoom Fallou Biram ak Salif ak Ibou ak Ngañ ak ñoom Jomb, xam nga vraiment di la siyaar nag.
Waaw, lay siyaar bu baax yow.
Waaw, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfiq, seen bi yàlla dem ba nekk télé. Waaw, ci barki xasida yi sëriñ bi am na ko, mun na ko.
Waaw, amin
Waaw, maa ngi lay ñaan daal su doolee xasida yi.
amin waay,
Waaw, ci barki Jaalibatu Maraxib, ci barki Nuur Daarayni ak gës bu mooy bu yàlla nga daje ngërëmu sëriñ bi, yàlla nga am, yàlla nga wér, yàlla nga mucc.
amin waay, amin waay, amin waay, barke borom Tuuba, amin waay, amin waay, amin waay.
Su ma juumee maamatul, su baaxee yàlla borom jàmm ñi la.
Lépp rafet, lépp rafet.
Kon jàmm xéwal yàlla na ko yàlla suñu gal.
Macha Allah, jërëjëf Ouza, lépp lu mu fi ñaan rek yàlla nañ ko suñu boore doole defal, suñu borom defal ñu ko ci kàttanam. Noonu la demee, am nañ mbégte ak kontante bu baax a baax a baax. Yàgg nañoo am cofel ci jëmmam gi, parce que li tax ñu am cofel ci jëmmam gi mooy li ma leen wax, ñun noo munti mel ak koo mun a doon, Boo bëggul sëriñ bi rek, ñun duñ la safoo, duñ la faale. Te moom li tax ñu am cofeel ci jëmmam gi, sëriñ bi moo tax, parce que dafa kennal sëriñ bi, loo wax mu ne sëriñ bi. Te ñun amuñu lenn lu dul Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Ni ma koy waxee, ku ci ne am nga koo jokk, ku ci ne am nga ku nga jëm, nangul ñël ñëpp, lépp baax na, mais ku ci ne am nga ku ne lii moo ma gënal, te ñun sëriñ bi lañ am. Moo tax loolu moo tax ñu amoon cofeel ci moom. Yàggoon a sàkku waxtaan bi, mais gis ngeen tey bi ñu ko amee, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa warul di gëj nag.
Du gëj mukk.
Bii warul
di ko soxla, saa yoo ko soxla moom. Ku naqaree jot la nag. Mais comme xam nga bërëb bi. Même su la neex sa dem bett yow.
Incha Allah.
Bu soob Sëriñ Tuubaa, parce que fii laay nekk suba si ba 2 heures.
Waaw, incha Jërëjëf, noonu la demee.
Waaw, incha Allah rabbi yow.
Kon loolu gën nañu dolleel ci moom bu baax a baax a baax, gën ñu joxaat cër ci moom bu baax a baax a baax. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, wax naa leen ko, mooy équipe bi nga xam ne ñoo koy ànd di ko liggéey, di leen ko jox. Ouza 2 lañ àndaloon ci waxtaan bu yaatu bi, ci waxtaan bi nga xam ne xam-xam kese yaakaar naa moo fi génn. Ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne bëgg na ko ci carrière am, suñu borom defalal ko ko ci kàttanu borom Touba Cheikhul Khadim. Jaajëf, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax joo.